Bu mag bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax pajum cosaan, ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ciy waxtaanee lu jëm ci actualité, waaye di ci waxtaanee pajum cosaan. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi lay nuyuwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bima kanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Saa Njoogu, di nuyu ñu bokkal plateau bi, di nuyu ñu ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, fépp fu ñu mën a nekk. Di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di nuyu suma sëriñ, suma wasila, Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke. Di nuyu soxna May Mbacke bintu Cheikh Sidil Mokhtar, di nuyu sëriñ Habib Diop, di nuyu sëriñ Xaadim Diop, sëriñ Cheikh Ndiaye jawrin, di nuyu sëriñ Jiili Mbacke Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ak Sëriñ Modou Haysa Mbacke, sëriñ Xaadim, sëriñ Abdou Samad ak sëriñ Saalihu Mbacke mu Cheikh Sidil Mokhtar. Di nuyu képp ku ñuy seetaan daal ci réew mi ak bitim réew, di nuyu sëriñ Xaadim Lo Gaydel ak Moulay Hassis Guèye ak maître Maam Adama Guèye, di nuyu Tidiane di sama avocat, di maître Abdou Diallo, di nuyu sëriñ Guèye di kilifa diine ca Thiès, di doomi Alaaji Magay Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziara. Ak mboolem ku ñuy seetaan rek, ñu ngi lay nuyu di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah, mbir mi am na solo. Kon tey dañ ñëw ci li nga xamante ni bi mooy dinañ ñëw ci mbirum capitaine Touré, dinañ ci ñëw, waaye dinañ ñëw tamit ci la nga xam ni xewoon na ci audition ba ak coow li génn, ku ca nekk a ngi wax, am na ñeneen ñu ñuy tudd seen tur, waaye dinañ ñëw tamit ci grève bi nga xamante ni bi waa sage-femme yi amal nañ ko ginnaaw bi ñu amee naqar. Cheikh Bara, dañuy jiital nag li nga xamante ni bi moom la ñuy wax audition Adji Sarr bi ak Ndeye Khady. Ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ leen ba pare, bi ñu paree presse bi dafa am loo xamante ni bi moom lañ xëy bind, waaye ginnaaw bi presse bi bindee ba pare tamit déggaat nañ ñeneen nit, yow mii dégg nañ la nga ñëw am yoo xam ni leeral nga ko ca, daal di wax ne yëf yi nii la demee ak ki nga xam ne mooy Babacar Touré ak tamit Pape Alé. Waaye Pape Alé moom sax dem na sax ba tuddaale beneen tur, maanaam ka nga xam ni moo uufoon aji, nga xam ni waajooju tudd na ko, nee na kii la mbiri mbiri moo uufoon aji. Loolu mooy li nga xam ni moom la Pape Alé wax. Yooyu yëpp nag nga xamante ne bi am na ak menace yi nga xam ni am na ci, noo jàngatee mbir mi nga xamante ne bi après ginnaaw bi ñu leen kiyee ba noppi coow li ne kur ak yooyu, noo jàngatee yëf yi, Cheikh Bara?
Waaw, moom daal Adji Sarr, boo gisee man def naa ci benn waxtaan woo xam ne maa ngi ko defoon ca 2STV. Doon wane ne journaliste yi du yéen rek yéenay xam li nga xam ne dina xew ci biir bureau bi. Ba tax nag bu ngeen dee wax ak sénégalais yi da ngeen leen di nawloo. Parce que ñoom fii loolu li mu firndeel mooy daanaka journaliste yu ci bari ci réew mi crédible luñ.
Crédible luñ.
Waaw, loolooy dëgg.
Ah, c'est vrai.
Parce que waaw, parce que seen audition ba keroog mi ngi jeex daanaka 1 heure du matin.
Waaw.
Journal yu baree bari bouclé nañ seen journal laata minuit. Te foofa nag ña fa nekkoon, wax dëgg Yàlla, kenn ci ñoom mënta woon a génn bay wax ak benn journal. Parce que bu weesoo Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram, ak ñaari avocat yi mu àndaloon ak beneen avocat bu stagiaire bu jigéen bu ñu indaale woon. Ak Adji Sarr ak ñaari avocat ak ñoom itam amoon nañ benn stagiaire avocat bu jigéen bu ñu indaale. Ak maître Abou Thiali. Non, sax waaw, ci Abou Thiali moom ci avocat Adji Sarr la bokk. Mais kii laay wax Amary Faye. Di nu mu tuddati, di procureur. Nga xam ne moo fa teewaloon Amadou Diouf, procureur de la République. Bu ko weesoo ma xam Diallo juge moo fa nekk.
Yow lii noo def ba xam ko yow?
Waaw, xam naa ko daal. Ñooñu daal fa nekkoon te ñooñu moom génnuñu bay joxe benn information. Kon presse bi nga xamante ne journaliste bi nga xam ne avant minuit.
Waaw.
Moom nee na nangam ak nangam ma fa xew. Fan la ko jëlee? Mun amul fenn fu mu ko mën a jëlee. Da koo teg ci ay à peu près mag lenn rek. Tey journal yu ci bari dañ leen a fay pour ñu bind lenn li, parce que journal yu ci bari mënuñoo jékki-jékki tandatoondoo bokk luñ tiitare. Dañ leen a wax ne leen bind leen nangam. Te lañ bind, boo ko seetloo itam luy taqal deru Ndeye Khady Ndiaye la ak deru Ousmane Sonko. Kon Da ciy mel ne ak ñàkk a maandu ak ñàkk a honnête daf cee feeñ. Loolu moo ma gën a tax ma poussé wu ma ne ma wan ma wax ne loolu amut, li ngeen wax nii amut, lii moo am. Te loola ma wax ne moo am, ba ma ko waxee defe naa ne dara dindeeku wala boog lu koy saxal sax da nga ko gis, waaye lu koy weddi moom doo ko gis. Kon ñoom il faut ñu gën a liggéeyaat dal, parce que tamit ñaar moo am: bu dee xamoo di bind baaxut, bu dee dañ laa fay ngay bindit baaxut.
Waaw.
Voilà.
Waaw, ñaar yëpp baaxut.
Léegi nag Adji Sarr wuy ji na ca juge ba. Bi muy dem dafa am lu ci mat a jàngat nag, mooy dafa fekk foofu ay partisans dem ba buntu tribunal yor seeni pancarte di tàccu, di yuuxu, di wax procès procès.
Waaw. Mhm.
Adji Sarr ñëw ànd ak maître El Hadj Diouf, romb leen, ñëw na làkk na tubaab, dugg ci biir dem, te lacrymogène tàkkul, kenn waxu leen dara.
Mhm. Mhm.
Journaliste yi ñëw interviewé, ñu wax la ñu war a wax dem.
Mhm.
Léegi nag loolu bi ma ko gisee, man li ma njëkk a laaj mooy kon lan lañ jote woon ak Barthélémy Dias biñ ko woowee moom mu bëgg a ànd ak i partisan dem wuy ji?
Mhm.
Loolu dong nga moo fi indi woon lacrymogène yu tàng yi di mooy dañ kaa woo mu bëgg a ànd ak ay partisan dem wuy ji yoon.
Waaw. Waaw.
Gendarmerie yi ne ko du ci dal, lacrymogène yi tàkk.
Mhm.
Ousmane Sonko dañ ko woo ne ko kaay wuy suñu, mu ne day ànd ak ay partisan wuy ji, ñu ne du ci am, daal di jël lacrymogène yi mu tàkk.
Waaw.
Adji Sarr ñu woo ko mu ànd ak i partisan wuy ji ba buntu tribunal, kenn dóoru ko lacrymogène.
Mhm. Mhm.
Loolu fu mu tegee?
Waaw. Dëgg la.
Loolu moom mat naa xalaat ba xam loolu moom lan la.
Nga jar naa jàngat.
Voilà.
Mhm.
Li ci des mooy Adji Sarr wuy ji na, xam naa day gàtt lool nag pour ñu mën cee indi yenn détails yi, waaye daal li wóor mooy bu dee ci wàllu Ndeye Khady Ndiaye, amul lenn lu mu koy accuser loo xamante ne dafa dëppoo wut ak yoon.
Mhm. Waaw. Mhm.
Jàpp naa ne loolu moom amu fa. Bu dee Ousmane Sonko nag, Adji gën naa sarse Ousmane Sonko.
Gën naa chargé. Mhm.
Waaw, ndax dem na ba wax sax ay wax yoo xam ne teggiinuwul ñu koy waxaat ci télé, naan dama yàkkamte Ousmane Sonko ndax moo ma daan sëggal di ma def nangam ak nangam, moo ma daan def loo nangam ak nangam ci yaramam, kon daa war a ñëw, te bu ñëwee fii dinañ dindi crédibilité am.
Mhm. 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 Waaw.
Wax na ko foofu ci biir bureau ba.
Mhm.
Loolu li muy firndeel mooy kon day mel ne mi ngi jóge ci aji wiyal jëm ci aji politique.
Mhm. Mhm.
Waaw, loolu nag aji wiyal lay bëgg a génn dem ci aji politique, te aji politique nag xaaruñu ko woon foofu, parce que dindi crédibilité ak defar crédibilité moom taxut ko woon a jóg, defe naa ne.
Aji wilo wiyal aji wiyal dem ci aji politique. Mhm. Waaw. Waaw waaw. Mhm. Mhm. Waaw, moom dafa war a lijjanti viol ba rek.
Li ci ëpp solo mooy ci biir bi muy sarse Ousmane Sonko, dafa am loo xam ne da ngay sarse ndeke yaa ngi déchargé te doo ko yëg.
Mhm. Ah bon, fan la déchargé?
Waaw, ndax xam nga aji biñ ko laajee amul lenn lu ko lien ak Ousmane Sonko, ba ci numéro téléphone amu ko.
Mhm. Amul numéro téléphone.
Waaw, te xam nga ñàkk numéro téléphone googu li ci mën a taxaw dafa bari, dafa bari loo xamante ne nit ñi xalaataale wuñ ko. Waaye gis nga Sa Ndiogou, boo duggoon ci sama kër fekk fa gone wala nga def fa dara loo xam ne waroo koo defaa def, maanaam deuxième ñëw bi ak a garaaw, maanaam deuxième dikk bi Ousmane Sonko ñëw na Sweet Beauté ñu day maase wu daat fay violé ak jigéen daat dem, maanaam war a dikkaat deuxième fois violé si, da nga ko waaj bu baax, ndax xamoo ba xam ndaw si yoole na la, xamoo ba xam mi ngi la fay xaar ak cour, xamoo, il faut nga woote téléphone sa waay, il faut nga nu mu tudd def lijjanti ba xam, xool ba xam nu terrain bi mel nga doog a dugg.
Mhm. Waaw. Mhm. Waaw. Waaw. Waaw waaw. Waaw. Mhm. Waaw waaw, lool. Waaw waaw waaw, niñ lay xoolee. Mhm. Waaw waaw, il faut nga jéem a saytu. Mhm. Mhm.
Waaye violé dem jékki-jékki ñëwaat rek duggaat violé waat dem, loolu moom xel nangu ko.
Waaw. Di wéyale di dem.
Waaw, bi ci des mooy El Hadj Diouf fu ne taxaw na fa mu ne expert muy dañuy def prélèvement.
Mhm. Ah, prélèvement, waaw.
Waaw, prélèvement yi il faut ñu def ko.
Mhm.
Ousmane Sonko bu ñemee na ñëw ñu def prélèvement.
Prélèvement. Mhm. Waaw.
Biñ laajee foofu keroog affaire prélèvement bi leen lu ngeen am, mu ne prélèvement ba daa ñibbiwaat ci Sonko, ndax capitaine Touré ko sàcc dem delloo ji ko Sonko.
Mhm. Daañu bi
Ma ne ko loolu yow xanaa bi ngay toog moo tax El Hadj Diouf moom wax dëgg Yàlla man sama waay la, sama waay la, militant la, dama ko bëgg di wateel, waaye nag léeg-léeg day déconné.
Mais danaa ju ma wax lool.
Ndax yow nga toog ci télé bi yow naan nañ ñëw Ousmane Sonko na ñëw rek ñu def prélèvement, te yow ndeke prélèvement yow bu ndeke yow sax gisooy prélèvement, amoo prélèvement, maanaam loolu lu loolu la.
Waaw. Waaw.
Li ci des mooy Adji Sarr dafa am fu mu fa wax loo nga xam tamit juge bi nee na ko fi ngeen nekkoon yàgg Sonko ba mu def la, ba mu violé la, fan la?
Mhm. Waaw.
Mu ne Sweet Beauté, yëpp Sweet Beauté la. Mu ne waaw. Mu ne ko ñaatay fan, ñaata yoon la?
Waaw.
Mu ne ñetti yoon. Donte bu yëkk yooyu yëpp day bokk ci wax di waxaat di wax waxaat rek.
Ñetti yoon. Waaw, wax waxaat, waaw.
Mu ne ko ñetti yoon la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi yow
Mm.
bi la Ousmane Sonko di violé yaa ngi moom rek da ngeen a wéet? Mu ne ko déedéet, benn bi bi mu ñëwee ñun maanaam ñetti nit lañ fa, ñaar ñee doon maase, keneen ki maase wuraay ma nga fa woon.
Mm. Waaw. Waaw. Waaw.
Yeneen ñaar yi ci des saa bu Ousmane Sonko masaan ñoom day wax moom ñaari nit dafay nekk ci biir, dégg nga.
Mhm. Waaw.
Ñaari jigéen ñi biñ ñëwee maanaam nekk 4 mai, mu ne ko léegi bi mu la bëggee violé noo def kon ba mu violé la ci noo def? Mu ne ko damay piis ma génne gone yi, wala mu kobos ma ma génneel ko gone yi.
Moom moo koy piis. Mhm.
Juge bi, xam nga ñoom dañoo aay, mu ne ko yow ndax fi ngeen nekkoon dafa am caabi wala amul caabi?
Waaw.
Amul caabi de.
Waaw.
Mu ne moom am na caabi.
Mu ne am na caabi.
Maanaam lu Yàlla nar a def rek mooy boo naree daanu. Mu ne foofu amoon na caabi.
Am na caabi.
Jëkkëru Ndey Xadi weddi ko ne ko non, amul caabi. Mu ne ko non, am na caabi. Man amoon naa caabi.
Amoon na caabi moom.
Waaw, juge bi ne ko léegi ku doon caabi? Mu ne ko maa doon caabi.
Moom moo doon caabi pour ñu violer ko.
Waaw, ku caabi nag man loolu laay, loolu moom dama wax nga déggee rek laa ne ku caabi nag moom yaa caabi.
Ku caabi kat yaa caabi.
Waaw, caabi moom.
Waaw, ku caabee caabi.
Caabi, waaw, ku caabi yaa caabi.
Waaw, ku caabi.
Caabi moom li muy jàngale dafa bari.
Waaw, tëjal. Bu bu ma fi kenn fekk.
Waaw, ku caabi rek moom yaa caabi.
Ay aji caabi.
Waaw, caabi baa ko gaañ daal xam naa.
Ndeysaan, caabi ji caabi bi.
Parce que wërtu woon maanaam loola nag dafa am.
Waaw.
Léegi nag waaw, caabi bi.
Aliou Kassé wayoon na ko.
Waaw. Aji daal nee na moom moo caabi buntu ba.
Boo caabi buntu ba ca Yàlla.
Moom ñett yëpp mooy dem caabi ba mu dëgër moom mu toog. Waaw, kon nag waaw, léegi nag ginnaaw bu mu caabee ba noppi moom damaa yaakaar ne bay ba ñu jéem a génn ci teesu viol, jéem a ñëw ci teesu ba xam nag barkeeloog yooyu.
Ba noppi nag ne Yàlla ma. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, bu dee mbirum barkeelu nag loolu moom kenn ku ne na ko lijjantil boppam.
Barkeelu moom. Waaw.
Waaw, waaye viol moom mënta am fekk yaa caabi moom.
Waaw, na fi jóge. Waaw, déedéet.
Waaw, moom boo caabee rek moom yaa caabi nag moom loolu moom yaa d'accord.
Mosoo gis lool. Ki caabee caabi.
Viol moom consentement, caabi moom consentement lay firi.
D'accord.
Ndax moom daal caabi lu mu mën a wax daa bari lool, xam nga yow xalaatoo jéem a daw ak
Waaw, déedéet. Ki caabi kañ dawatut.
man daal caabi daal xam naa caabi na buntu ba moom loolu daal moo ci am. Waaw, xamul nag ba xam lu mu jublu ci caabi ji waaye
Est-ce que du moom mooy violaat? Viol.
ah moom daal moo caabi buntu.
Est-ce que affaire warata kon tourner?
Waaw, moom daal caabi na. Léegi nag
Waaw waaw. Aywa, daa am loo dolli?
noonu la demee. Bu ko defee man nag dafa am lu ma ci wax rek mooy mbirum aji moom xam naa ne ginnaaw bu ko juge bi dégloo ak procureur bi ba noppi, li wóor te wóor daal mooy du mujj fenn.
Waaw. Waaw, mbirum aji. Du mujj feeñ.
Waaw, te maa yaakaar ne sax ay yii ñu ci xalaat yépp du ci am. Bi ci desit nag mooy man am naa ay écho yu wér ci ne kilifa diine yi wax nañ ci.
Wax nañ ci.
Waaw. Waaw, loolu moom xam naa ko te yaakaar naa ne itam fan yële am na ci yoo xam ne bu ngeen ko seetloo da ngeen xam ne am na ay dugal génne yu luus yu am ci président bi. Yaakaar naa ne daal mënatut a sori moom.
Mënatu la sori.
Waaw, parce que nag amuñu argument ba noppi. Ca weer yee waxoon naa ne ñoom dañoo bëgg a def bétail, maanaam xeexu média, maanaam bataille médiatique.
Waaw. Bataille kii médiatique bi, waaw.
Ba ma naan waa Pastef yi daas leen seen làmmiñ yi ba mu dëgër. Defe naa ne daal ku bëgg a jàppale fi mu ne nii Ousmane Sonko ci waa Pastef yi bay boo nga daas sa làmmiñ rek. Waaw, ndax jàpp naa ne daal projet bi luñ ciy toppati amatu ci.
Waaw, amul. D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Procès bi sax ba tey dañuy continuer parce que am na loo xamante ni bi xew na ci ay bis yi ñu génn daal di yëngal kii ginnaaw bi nga xam ni Moustapha Diakhaté fi mu toll nii sax ñi ngi wax ne na moytu di jege paaka parce que defe naa ni dégg naa am na communiqué parce que fi mu toll nii defe naa ni moom am na jafe-jafe. Moustapha Diakhaté mi nga xam ni dàqalu na capitaine Touré ginnaaw ba mu defee kii ba léegi nag moom sax gis naa ko encore fëggaat na dënnam, nee na moom loolu daal wax dëgg fa Yàlla am na ci mbégteem ak kontaante. Ak tamit nan nga gisee ni sénégalais yi noonu, nee na moom ci dàq gi ñu dàq capitaine Touré bu dee moo tax waxam ji, nee na bu dee waxam ji moo tax ñu dàq ko ca yaayam, moom kontaan na ci parce que loolu mooy li war.
Lan la am mbégte kontante
Waaw, nee na loolu mooy li war quoi, moom loolu la expliqué. Ak tamit noo gisee sénégalais yi nga xamante ni bii kat bi mu amee rek ñu am taxawaay boo xam ni amal nañ ko ci ginnaaw capitaine Touré ba dajaleel ko luy tolloog 33 millions mille millions yoo xamante ni bii ah waaw, yoo xamante ni bii moom lañ ko dajaleel ba noppi Barthélemy wëlbatiku moom it encore daal di koy jël fële ca mairie bu Dakar.
36 wala 37 sax kay.
Noo jàngatee mbir yi, mbiru capitaine Touré li xew yëpp ak Moustapha Diakhaté mi nga xam ni buy weddi xaru?
Waaw, li may njëkk a def rek mooy affaire capitaine Touré nag maa ngi santaat bu baax sëñ Mountakha Mbacké ak sëriñ Dan mu sëñ Abdou Lahad Mbacké, sëñ Mourtala mu sëñ Fallou, njabootu sëñ Touba gi. Ndax keroog wax dëgg Yàlla ñoo ànd Touba
Waaw.
seeti woon ñu baax ñi, surtout que nag sëñ Dan mu sëñ Abdoulaye Lahad. Ndax bi ñu demee ñu présenté ko capitaine ba noppi daf ne daf ko xool ba mu yàgg mu ne moom wax dëgg Yàlla man dama am ci moom yërmande lool.
Ndeysaan.
Waaw, daal di yónneelu kaala ak xasida ak nooru daare ni, nooru daare ni bi sax man la ko jox, waaye ma jox ko capitaine, man ma lii yow laa ko jox.
Waaw.
Jël kaala gi jox capitaine daal di ko koy kaalawaat.
Ndeysaan.
Waaw, kaala nag moom nee naa capitaine ci kanamu sëñ bi kaala moom garaat la.
Kon garaat yi da nga ñëw ci suba sa rek Yàlla ubbi bunt.
Waaw.
Mooy ab capitaine amaatum xëy.
Waaw.
Loolu nag liñ ci jublu woon rek mooy ñun dañoo amut lu dul Yàlla ak yonantu ba ak sëñ Tuba. Bu nu demee ba jaaxle wala ñu ñuy xeex xeex bu metti rek, dañuy wéeruwaat ci Yàlla, te dafa am loo xam ne tooñ dong la. Capitaine man awma si mosu awma moom benn affaire, waaye nag wax dëgg Yàlla soo demee ba nekk ci dëkk nag, ay nit nekk fa fas yéene maanaam xàll yoonu toroxtaange ba noppi bëgg nga jaar ci.
Waaw.
Da ngay jóg ci sa bopp. Bañ a toog rek di caaxaan noonu. Waaye Moustapha Diakhaté nag, xam naa ko mata ma maa ngi koy mastaw ndax xam naa ne.
Moussa Diakhaté Loo koy mastaw loo ko
Waaw. Moustapha Diakhaté moom li ko dal daa metti.
Ah.
Mooy Yàlla da ko daa génne yéeneem. Yàlla xool yéene ji ba ne ko Moustapha lii mooy sa yéene, mu ne waaw, mu ne ko duma ko def. Daal def contraire ba. Sénégalais yet Moustapha Diakhaté wax leen li mu bëgg.
Waaw.
Bañ xam ne lii la bëgg, ñu ne ko defuñu ko, waxuñu moom àndut ak Yàlla, àndut ak sénégalais yi, moom xaw ma ko mu àndal waaye waaw, parce que
Ànd ak Yàlla, ànd ak Sénégalais Yi.
ànd ak Yàlla, ànd ak Sénégalais.
Waaw.
Waaw, moom nag ku mu àndal laa xamut, waaye àndut ak Yàlla moom, ndax Yàlla moom li mu bëggoon defu ko. Te itam moom toujours nag mu indil Macky Sall giraawaali woo xam ne moom ñi ñu war a fay ñu noppi ci la bokk.
Waaw. Waaw. Moussa Diakhaté.
Waaw, ndax bam
War naa dégg li Fatmata doon waxtaanee.
Ba Sonko di cëpp cëppi ca kii ba nu mu tuddati.
Impôt.
Impôt et domaine. Moo ko ne woon dàqal. Ñu dàq Sonko, tey ji mu nekk musiba ci ñoom.
Waaw.
Waaye ku ne xam na ne capitaine Touré nekkoon ay yaayam di jàngale, di wàcc di ñibbi. Moo gënoon a sedd fuuf ci Macky Sall.
Waaw.
Mu dem ci wetu Bart.
Waaw.
Parce que ba capitaine ab enquêteur la.
Waaw. Waaw.
Ku informé wu la. Am na xam-xam bi ba pare. Bu nekkee ci wetu Bart, am na lu bari lu mën a indil Bart.
Waaw.
Am na lu bari lu mën a fànqal Bart ci ay pexe ak ay tegtal yu mu ko mën a jox. Fexe woon ba mu yem ci gone yi di leen jàngal moo gënoon mu dem ci loxol ñoom Sonko yi nga xam ne gendarme yi doon topp Sonko ak Bart sax da leen a xàmmee, ku ci jaar mu ne la booy dëppal nga dëpp. Maanaam fi ne geneen giraawaali la dugalaat ci Macky Sall, moo tax mu bàyyi woon ko ca, moo tax.
Wax nga dëgg de.
Sa fii ne nii ma wax la benn xam-xam de.
Waaw.
Biig ba léegi ñu ngi kurkuri di jéem a xool nuñ def ci technique.
Waaw.
Nuñ aayewaat, nuñ génneewaatee.
Ba capitaine.
Capitaine foofu ci naan amul droit def sécurité ak lu ma xamul.
Ah, loolu la ñuy wër.
Ma ne leen loolu moom dana leen ndax Bart moom.
Bart kenn ëpp ko fulla.
Moom mooy Bart.
Waaw.
Waaw, Bart moom Bart la.
Waaw.
Waaw, léegi nag Bart tamit maa ngi koy sant parce que li mu def dafa am solo, mooy nit ki buñ maanaam nu ñu koy waxee di dompat ci sot la bokk. Te nit bu fekkente ne dafa nekk ci dëkk ñi koy néewal doole te mu wóor na leen neexul askan wi, askan wi wane acte buy wane ne ñoom lii lañ bëgg. Def li askan wi bëgg dafay am solo.
Waaw.
Parce que dafa dëppoog askan wi ñu dàq capitaine, ñi dajale 37 millions.
Waaw.
Ci moment bii defe naan toll na fa.
Waaw.
Jox ko ak capitaine, boo xoolee li ko cotisé ëpp na 10 000 personnes. Da ngay xam ne kon kii nekkul koo xam ne askan wi dañ ko woon gannaaw.
Déedéet.
Léegi nag da ngay jël décision boo xam ne dafay ànd ak moom. Ku mel ne Guy Marius Sagna tamit.
Waaw.
Askan wi dajale woon nañ fi lu mel ne li ñu defal capitaine.
Waaw.
Day wane ne askan wi ci seen bopp dañoo nekk ci ginnaawam. Nga dem féete ak ñoom. Loolu mooy tax nga déggoog askan wi.
Waaw.
Waaye booy def politique bu mel ne politique bi Moustapha Diakhaté def, mooy xool ba xam ne askan wi lii lañ bëgg.
Waaw.
Nga ne du fi amee, lee mooy am.
Waaw.
Loolu baaxul.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, defe naa ni fi mu toll nii gars yi liñ naan régler leen lal yi, waaye defe naa ni lal yi war nañ régler bu baax parce que sage-femme ya ñoom ci seen jëmmi bopp amal nañ grève. Amal grève googu nag dafa war a tax nag ñu xoolaat bu baax nag tëddin bi, parce que fi mu toll nii ñoom nee nañ daal ñoom wasin du fi am. Ñoom nee nañ fi mu toll dañuy téye seen loxo, maanaam grève nañ. Loolu nag tiitaange lay indi parce que jigéen ñi wannu lor macha Allah bari nañ lool ak ñi koy waaj a def ak yooyu yëpp, ba noppi sage-femme yi bëgg a téye seen loxo. Loolu Cheikh Bara Ndiaye, est-ce que lii du catastrophe ci réew mi? Parce que lii bu continuer musiba dina am.
Waaw, bu dee grève, xam nga dafa am ñaari grève.
Grève Te ñoom jiiñ nañ ko Diouf Sarr ñoom.
Dafa am grève yoo xam ne pharmacie yi la.
Waaw.
Am grève boo xam ne hôpital yi la.
Waaw.
Yaakaar naa amaat grève boo xam ne tamit sage-femme yi la.
Waaw.
Loolu nag crise sanitaire lay nurul.
Crise sanitaire.
Parce que man defoon naa benn émission ca 2STV ca tàng tàngul coow la gëmoon bi émission ba ak ña woote RTS ak ña dëkk ñi woote woon ak émission ba ni mu tëddee woon. Rangoñ yi bari woon lool ci plateau ba. Dama gisoon ne Macky Sall wala Abdoulaye Diouf Sarr waroon naa yëg ne moom crise sanitaire am na ci réew Bu ñuy jël décision, ñu jël décision ci Ay institutions yi nga xamante ne ñoo ŋànk faj mi.
Ah, jooy rek quoi. Am na ci réew mi.
Bañ a jël décision ci kaw ay nit. Mais dem ko hôpitalu Louga fekk fa ay nit ñiy jël ay décision ci seen kaw di leen tëj, loolu jaay doole dong la. Du dara.
Jaay doole la.
Defarut dara.
Ah, c'est vrai.
Non, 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 man mën nañoo defar.
Waaw.
Mais jàpp ma ne juróom benn sage-femme mën nañoo réewle genn jigéen guy am doom. Kon juróom benn sage-femme yooyu ñu wóolu lépp. Nëbbu seen bopp lañ bëgg a def. Jël ay nit exposé leen, yan leen problème bi. Problème bi dëgg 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 Ablaye Diouf Sarr la.
Ah bon?
Problème mu santé fii ci Sénégal. Te bu dee Ablaye Diouf Sarr, Macky Sall la, mais ni mu nekkee Ablaye Diouf Sarr mooy, gis nga Diouf Sarr.
Waaw.
Maanaam dafa am lu bari loo xam ne da nga koy ragal a wax. Te parce que da ngay xam ne affaire santé, nit ñi amuñu lu dul loolu. Boo ko kiiwee, mais at maanaam ministre de la santé ci boobu moo nekkul loo xam ne dafay dox.
Waaw.
Résultat yu mel ni dong la mën a jur. Diouf Sarr.
Waaw.
Nan ngay jëlee ku mel ne maanaam ki yor éducation santé.
Éducation santé.
Directeur cabinet. Direction de générale de pharmacie.
Waaw.
Mooy ki nga xam ne maanaam ordre bi yor pharmacie yi. Ñii ñëpp kenn du ci médecin. Maanaam Diouf Sarr ab borom maanaam professeur université yi nga xam ne ci médecine lañ jàng. Avant Diouf Sarr ni ñu daan amee doole ci biir ministère bi. Daf koo dindi. Dégg nga?
Lu ko dindi.
Directeur cabinet mag éducation santé mag maanaam mbooleem ak xam nga am na koo xam ne moo yor ordre yi nga xam ne mooy dox ci pharmacie yi, moo naan kii day am, kii du am.
Waaw.
Fii moo war a nekk, fii wërta nekk. Kooku du médecin.
Du médecin.
Du professeur. Te loolu poste boobu, ba maanaam depuis 1960 ba léegi ku dul professeur doo ko yore.
Léegi ki ko yor lan la moom?
Yaakaar naa ab pharmacien la de, xaw ma, waaye en tout cas daal dafa daaneel maanaam yoon bi ñu ko daan jaaree. Dafa daaneel kii bi ba noppi. Indi fa beneen façon boo xamante ne ñoom fa andi duñ maanaam méngoowuñu ak poste bi. Boo ñëwee ci directeur cabinet am, du politique, du kii, du médecin.
Du médecin.
Éducation santé baaram moomee ko yor du médecin. Maanaam ay médecin ci boppam ñoo nekkul ministre de la santé, wala boog médecin ya fa nekk duñ ay boroomi xam-xam comme ya ca war. Te pourtant professeur université yu mel ne ñoom Bamba Kane ak ñoom Eva Marie Coll ñu ngi fii ci mbedd yi di wëreelu, defuñu dara. Ñu ignoré leen, dem jël ay nit ñoo nga xam ne waruñu fa nekk. Su loolu jàllee tamit, jalgati yoon yoo xamante ne kenn mënut a weddi loolu dafay am. Ba ci ñii ñu demee hôpitalu Louga jàpp ay jigéen naan dañuy tëj ak loolu taxul ñuy wax. Tey jii boo demoon ci benn hôpital def fa descente, fekk fa ñu teg jigéen juy am doom di ko def loo xamante ne jaaduwut, wala mu tëdd ci lal bu jaaduwut, wala mu nekk ci lieu boo xam ne waru fa nekk. Loolu mi ngi Sénégal, du waa Louga doo nga ko def, keneen bàyyi ko. Waa Louga dañ cee dal ci kooka dee. Waaye jigéen ji matu tey jii boo ko laajoon norme yi matoo normalu. Te loolu nag ay sage-femme mënuñu ko régler. Ministre de la santé moo ko mën a régler boppam. Te loolu dafay am loo xamante ne gis nga lii am ci madame Mbodj mii ak madame Balde fii ci grande pharmacie bii.
Waaw.
Loolu mais loolu war doy na sëkk ci nga xam ne maanaam Sénégal amul yoon.
Lu am?
Mille dafa am pharmacie boo xam ne 1950 ba fii may toog di wax ak yow la fa nekk.
Waaw. 1950.
Ndaw si dafa jàng ba nekk pharmacien, ñëw ñu recruter ko ca pharmacie ba.
Waaw.
Mu fay liggéey di fa liggéey ba 1981.
Waaw.
Mu jënd pharmacie bi. Daal koy moom. Nekk fa nekk fa di liggéey ba mu yàgg ñu ne léegi taax mi dafa màggat.
Waaw.
Dañ koy réfectionné.
Waaw.
Mu jël ay bagages am andu nee pour ñu réfectionné ba noppi. Dañu réfectionné ba noppi, lan moo war a am mooy kon mu dellusiwaat.
Mu
Parce que depuis 1950 pharmacie la. 1981 ba léegi moom pharmacie am.
Waaw.
Ñu dem jël jabari Ablaye Balde indi mu ñëw installé toog.
Jabari Ablaye Balde.
Waaw. Te itam yemul ci dem nekk madame Balde de. Macky Gassama.
Waaw.
Mi ñu tuddee Macky Sall.
Moom ñu tuddee Oh.
kooku doomam.
Doomam la.
Doomi Macky Gassama mi ñu tuddee Macky Sall moo fa ñëw jël ay bagages am dugal toog. Femme bi wax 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 génnut. Léegi lan moo des? Ñu dem justice. Bi ñu demee justice, justice daan ko ne ko madame Balde na génn pharmacie bi.
Waaw.
Yow yaa ko moom. Ablaye Diouf Sarr lànk ne du ko joxe. Naan ay bàyyi beeg lan mooy bàyyi bàyyi pharmacie, ñëpp xam nañ ni muy demee, te gis naa ko TFM muy jéem a naan da koy lay. Loolu amul lenn lu Ablaye Diouf Sarr mën a lay, amul lenn lenn lu mën a teg ci taabal ji lu dul jaay doole. Te jaay doole gi doo fekk mukk ñuy jaayal doole kenn ku dul koo xam ne te dafa bokk ci état bi ak koo xam ne bokkul ci état bi. Ñun dafa mel ne bàkkaar mooy ñàkk a ànd ak Macky Sall, wala bàkkaar mooy ñàkk a bokk ci famille Macky wala bokk ci biir APR. Te loolu noonu de, loolu noonu ñu teg madame Balde nii. Teg ku ñuy wax collègue Guèye. Jabaru Dame Diop ministre, mu ngi ko séq ak moom fii ci cité kër góor gi. Même chose pharmacie ba boo waxee ndaw si ñu dem justice ñetti yoon.
Waaw.
Collègue Guèye di ko gañe, jabaru Dame Diop mi ngi foofu di def la mu doon def ba tey kenn mënu ci dara. Loolu mooy am Sénégal.
Macky Sall bu bëggee santé bi normal, na bàyyi jigéen ñi Louga yooyu muy tëj ak di def lu ma xamul. Na ñëw jël lii mu teg ko au sérieux, liggéey lijjanti ko. Mu jaar ci yoon. Mais nekk fii bu ñu nee piip, ñi naan ay nañ def ay enquête ak lu mu xamul. Loolu doxalul dara.
D'accord.
Dégg nga, te itam man maa ngi leen di waxaat encore une fois, ñu bàyyi sénégalais yi ñuy jaay doole.
Jaay doole bi.
Jaay doole. Xam nga ne ndaw su yor pharmacie am nga ñëw nangu ko jox ko sab jigéen.
Waaw.
Ci réew moo xam ne réew de état de droit.
Jaaduwul.
Ñu naan kii ki jotee kii lu mu bokk ak Macky Sall, nga mën naan nangam la bokk ak Macky Sall. Loolu dafa ñaaw. Maanaam loolu yëfi du lu kenn xam. Loolu ñoom Njaajaan Njaay ak ñoom Lat Joor sax defuñu ko woon. Am na loo xam ne ak yoo xam ne dawuñu ko nangoo ci ñaañ nit ñi di ko jox seeni jigéen ak seeni càmmiñ. Ah, ñu dem ba 21e siècle. Ak nit ñi toog ci télé yi di théorie naan réewu yoon ak réewu démocratie ak lu ma xamul. Yu mel nii di fi xew, ministre bu yooyu da ngay waaru daal.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Loolu daal nañ delloo ndaw si butigam, mu jaay pharmacie am, kee dem wuti lu mu def.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Cheikh Bara, waxtaan bi xoj nañu. Léegi looy tàggatoo? Parce que il faut nga.
Biti nag moom day lekk.
Bétti moom day jékki-jékki rek daan ne temps bi jeex. Waaw.
Tarxiisuma de.
Nga
Déedéet, 40 laa war a 45 laa war a pare, mayuma dara.
May naa la 7 minutes.
Tarxiis.
Waaw, léegi 58 a jot.
Déedéet.
May naa la 7 minutes.
Man tarxiisuma, xaaral ba heure bi génn nga xool.
Cheikh Bara.
May naa la 7 minutes tey.
Xool sama heure de, wuy ma léegi waaw.
Waaw.
Maa ngi Kii bu ko defee tey ren tey nag programme bi
Waaw.
7 minutes.
Programme bi dina am lu ci sensé lu tuuti.
Luy li mooy lan?
Mooy ajjuma ji ñi ngi liggéeyee cité Sëñ Mansour, terminus 48. Mooy foofu ci Tëngéej. Waaye nag semaine bii ba Korité, liggéey bi yëpp foofu lañ koy defee.
Fan, Tëngéej?
Waaw, Tëngéej.
Kon nekkoo fi semaine bi yëpp ba Korité?
École Madiaye Sall bi moom léegi ñu ngi fi Tëngéej. Altine bi ci la ñuy faj rab comme ni ñu ko daan fajee. Mooy 20 personnes la ñuy jël. Boo ñëwee danañ la fajal affaire rab bi ci bis bi. Moo xam ak nu mu mën a demee nag, rab bu la nu mu mën a def. Démb ci timis rek avant ñuy ndogu am na tukulóor boo xamante ne dafa amoon rab ba jaxasoo trop, mais bi mu ñëwee avant ñuy ndogu ñoo bokk ndogondoo ci jàmm ak salaam.
Yéen a bokk ndogandoo.
Loolu moom Yàlla may nañu ci loo xam ne boo ñëwee ak état bu mu mën a nekk, incha Allahu taala dinañ la ko fajal ci bis bi. Jox la say sangat nga dem. Moo xam da nga dalaa tee am jëkkër, moo xam daa tëj sa wërsëg, moo xam loo yaakaar mu tas, moo xam lu mën a doon. Su dee ci affaire rab bi nag, bala ngaa ñëw moom da ngay woote ne damaa bëgg a faju rab.
Waaw.
Ñu jox la numéro yi ngay jaar, wax la norme yi ngay jaar ba nga ñëw. Mais mënoo tëb rek ñëw ñu fajal la ko ci bis bi. Léegi bu dee nag siti, hémorroïde, estomac, diabète, ngóora, asthme, tension, prostate, yooyu yëpp, ba ci awra wuy dellu, biir buy ballonné, booy dem toilette air rek di génn, ndigg luy métti, yooyu yëpp, ak estomac ngay géex, bopp bi di métti, yooyu yëpp boo ñëwee danañ la ko fajal.
Waaw.
Mais beneen bis boo ñëw bu dul altine rek dañ ñëw fa fekk. Léegi nag muy samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ba jeudi ba vendredi ñi ngi Tëngéej. Cité Sëñ Mansour, boo ñëwee ci kër gi dañu fekk, parce que 10 fan yu mujj yi, xiyaamu layli yi ak yooyu moo dul permettre ñuy déplacé.
Xiyaamu.
Dafa am daal programme beneen bu ñu nekk ci wàllu guddi gi, moo tax duñ mën a nekk di xëy di génn.
Waaw.
Du ñu yomb. Du ñu yomb.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Du ñu yomb. Léegi nag 10 fan yëpp daal moom dañ koy def Tëngéej. Képp ku ñëw Tëngéej di nga ñu fa fekk. Am nañ cabinet Touba tamit.
Waaw.
Boo xamante ne bu dee ci wàllu sangatu bayre ak ubbeeku ak muslaay ak sangati sunguf yi wala sangat affaire rab, amul Touba.
Amul Touba.
Dakar la am. Mais yeneen yi ñu faj yépp, muy siti, muy hémorroïde, muy ngóora, boo demee ca cabinet ba ca Touba, mooy tëli Gede ba wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir, boo dañ fa fekk sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay. Moom dana la traiteel sa feebar. Numéro am mi ngi nekk 78 141 55 22. 78 141 55 22. Képp ku nekk boori Touba yooyu, boo ko wooyee incha Allah da ngay dem mu recevoir la. Bu dee yeneen yi ci des nag, il faut nga ñëw ba Dakar fii ci man, incha Allah ñu saafara ko.
Jaajëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ñuy fàttali ne numéro téléphone bi nga xamante ni bii tamit mooy 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Sadio faj ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ajaratu Betty Mbuub lay nga yaa ngoog.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Alaaji Sandiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, góorukat yi ak soxna Mbenn, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ci nuyu nag bu baax maam Cheikh ak Baye Mbaye. Baye Mbaye dama ko ba sax nag, nekk naa ci Cheikhouna ak Fallou, bàyyil ma toxu rek ndax Baye Mbaye mii dafa jar a bàyyi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di wax ni rek ñu ngi jaajëfal ñu ni bokkaloon plateau bi, di souhaiter un très joyeux anniversaire à Adja Bintou Gueye, di jigéenu Barthélémy Dias, waaye nekk Vice-présidente 12e Gaynde, kooku mooy yaayu Babacar ak waa 12e Gaynde. Ñu ngi koy souhaiter un très joyeux anniversaire. Waa 12e Gaynde ñu ngi lay ñaanal nga yàgg leen a gunge, yàgg a nekk ak ñun. Kon encore une fois, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire également à ma fille chérie Sophie Wade, doomu Astou Ndiaye Dorobe ak Modou Wade. Sophie, maa ngi lay souhaiter un très joyeux anniversaire, di la ñaanal nga yàgg koo féete ak tous les natifs de ce jour. Fatmata Sey Ndiir ci maquillage bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier encore une fois. Cheikh Bara Ndiaye, am nga yóbbante bu xamante ne nuyoo la bu jógee États-Unis. Papis Amoud, Mamadou Kanouté ak ñoom Pental ak ñoom Thierno, ñëpp nee nañ ñu ngi lay nuyu di la suivre.